Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag, comme ni ma koy faral def ak kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci. Acca, niñ koy sàkkoo di def saa su nekk, indilaat naa leen ko, ndax xam naa du ngeen sañoon chaque jour ñu def émission, waaye nag xat-xat yi ak li nga xam ne saa su nekk nit ñi dañ koy soxla moo tax du mën a nekk noonu. Ki ñuy dalal tey moo di Cheikh Abdou Gningue bonoom Ridwan. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci ponk yu bëree bëri, waaye laata may ñëw suma biir programme, Cheikh bi, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman. Asalaatu wasalaamu alayka ya sayyidina ya waliyullah ya nuru masabi qudratullahi wa kun muisan lana min sarri sil asadin ma sarri famin wa sarri ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimo maa jinnihim wa sawaatil summi yallahu. Barkeeb Cheikh Saliou. Serigne Cheikh, ñoo ngi lay nuyu, di la baalu àq ci julli gi ñu jóge, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi ci gox yu fasantikoo, di leen balaaq, di leen baalu àq, ak ñi ñuy woote mënuñu ñoo jot, ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jot ñëpp, ñu ngi leen di balaaq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu tawfiix ba ñu mën a dégg li ñuy wax ci barke yonent bi.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdou Gningue borom Ridwan, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax, dinaan la dalal jàmm. Waaw, comme li nga ñaan rek, ñun ñëpp Yàlla nañu ko Yàlla defal tawfiix, fulal ñu ko, defal ñu koy ngëneel, ñu ko fekke koy ati at. Acca, tey nag fas yéene nañu waxtaan ci xam-xam, waaye ci juróom-ñaari ponk. Dama koy xaaj ñaari pàcc. Lii dinaa ko yóbbu ci ñaan nga xam ne yaa ngi ciy def résultat yu doy waar, waaye suñ fa jógee dinañ dellusiwaat ci pàcc bi nga xam ne kenn waranteetu ko ci biir réew mi ak bitim réew. Am na noo xam ni gis na ko lu ñu war a def moom ci boppam, naa ko bàyyi mu def ci jàngat ci Serigne Modou Lo Ngabou, mu di ndog lool nga xam ne dal na ko fan yëpp, moom la ñuy waxtaanee. Politique u Sénégal ni muy doxee, rawatina élection législative yi nga xam ne dëgmal nañ ko mois de juillet 31 jot na, ñu ngi ci ba léegi, dinañ ci yaatal bu baax a baax. Acca, tey siti laa bëggaat ñu dellusiwaat ci, ndax mu ngi lëmb réew mi, yaa ngi ciy def loo xamante nii mos dolli daal mën nañ koo woowe, ndax résultat yi moom am na, ñu ñëw ci.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Siti moom, ni ma la ko daan waxee rek laa la koy waxewaat. Dafa bokk ci jàngoro yi naqaree faj.
Waaw.
Ba tax na léeg-léeg nga dégg sëriñ bu la ne dama koy faj ci une semaine, ñi ne dama koy faj ci un mois. Ku la ko waxul dëgg. Ndax nit ki lu mu donn mooy lu fees na dell ci deretam.
Lu wér.
Léeg-léeg nit ne la damaa am siti.
Waaw.
Nga ne ko fotol sa yaram woon, mun la ay loxoom kese. Fekk la ne ci biir yaramam, bu la ko wanee nga daw. Kon sëriñ si nañu yeewu ci li ñuy wax, bëgg ab xaalis bu mu tax kenn nga naan dinaa la faj ci nangami suur. Man am naa fulla ju doy ni.
Waaw.
Gis nga nit bu ma woowee ne ma ñaata fan appal ma, ma ne la appalu ma la. Ndax moom ma sama bakkan.
Waaw. Waaw, waaw, loolu
gis nga ab sëriñ dafa war a am fulla ak fayda. Bu nekkee nag ci wàllu siti moomu, comme ni ma la ko waxee woon, ni ma ci defaree ay biteel yu nit ñi di naan, nga xam ne fii ci di Dakar moom ku ko soxla boo ñëwee moom laa lay jox. Noonu laa ci defaree garab bii nga xam ne moom laa tuddee Ridwaan Siti bi. Nga xam ne mooy buuru siti. Mbooleem garabu siti yu may defar, bii ci ëpp doole, moo ci gën a baax. Waaye moom ki nga xam ne yaramam day xasan da ciy boole bii. Nga xam ne bii lay xel di naan, waaye bii moom lay jël di ko diw ci yaram bi xasan ak fi am ay picc ak fi am ay góom, ba mu wér plek, ba yaram bi nooy mel na meloon. Ndax yaramu doomu aadama saa boo gisee moom i gàkk-gàkk, xamal ne am na lu ci dugg lu ci bokkut. Ba tax na nag li ma la bëgg a xamal mooy ñi nga xam ne dañoo am siti, am na ci ñoo xam ne seen siti day àgg foo xam ne wallahi asim ba ci seen soxna si ñu dëkkal ci biir néeg bi rus nañoo sumeeku ci kanamam.
Metti na.
Ndax yaram boo xam ne day dem ba mel ni yaramu mbëtt, ñi seen yaram mel ni yaramu bar, te dara warlu ko lu du siti. Ñii dañuy xasanu fu ñu toll, bala ngaa xam ne nag siti ba dafa bon, nga sangu ba pare ba dara desut lu nga war a tëdd, njàmpeeg saabu nga sangu ko ba set di taw yaram di xasan.
Ñu
am na lu ci rax lu ci bokkul. Léegi nag siti tamit fii ci sëriñ si mënantee mooy sëriñ si dañ lay jox ngay naan te duñ la teree li nga war a bàyyi. Gis nga ko am siti, sëñ Cheikh, dafa war a bàyyi yàpp woo xam ne dañ koo lakk, war a bàyyi gerte, bàyyi mbiskit, bàyyi boisson, yii yëpp da ko war a bàyyi ngir mucc ci siti.
wax nga lu neex, naqari naa bàyyi
Kon siti dafa doon loo xam ne lu compliqué la. Waaye wallahi asim, li ñu ci suñ borom defal sant nañ ko ci bu baax.
Macha Allah.
Ndax garabu siti nit dina la ko jox nga naan ko, wexaay ba muy wex tax nga yow nga amee ca ulcère mbaa nga jëlee ca estomac. Sëñ Abdou nag li ko Yàlla dimbalee mooy riddan wa raxmatan ji ñu Yàlla defal ci li ñuy faj, mooy garab gi dafa lewet domm ba nga xam ne yow mën na ko koo naan, ma mën koo naan te ndox mi du wex, du def dara. Da ngay mel ne ku tàngoon ndox mu ñuul rek. Bu fekkee xam nga baatub xaq, garab gi day xaw a xaq, waaye nag du wex.
Moo dégg de, waaw, mu ngoog. Acca, kooku mooy Cheikh Abdou Gningue, borom Ridwan. Gis ngeen fi mu daaneele ci li bokk ci ndoxum siti. Fexe leen ngeen jokkoo ak moom ni ma ko saa su nekk naqariwut a jot. Numéro yi ñu ngi noonu affiché suufu barre d'écran bi, numéro yi ñu ngi ci produit yi sax, fu boo ko woowee rek dina jëflante ak yow. Acca, waaye dama ñëw ci yeneen feebar, bëgg naa ñu waxtaan ci bu baax a baax. Ci rhumatisme bëgg naa ñu ñëw ci, waaye duñ fa jógee bëgg naa ñëw ci hémorroïde aussi, ñu yaatal ci bu baax.
Waa sëñ Cheikh, rhumatisme damaa xam ne mag ñi sonn nan. Gis nga kii frotté la boo xam ne pour rhumatisme la. Ñi nga xam ne seen tànk yi day metti, yax yi ci biir, ndigg li ak nu mu la mën a jàpp ci sa yaram, lii mooy frotté bi ngay utiliser. Waaye du frotté bi kese moo la mën a faj. Ndax ni muy doxee ci sa deret di dox ci sa yaram. Bu boobaa ñaari garab yi ngay utiliser.
Mu ñaari sachet yi.
Ñaari sachet yii moom ngay utiliser.
Waaw góor.
Léegi bu ko defee benn bi, da nga koy jël matin, midi, soir. Beneen bi nga koy jël matin, soir. Da nga koy tàngal ci ndox tamit 10 minutes. Waaye da nga koy segg. Gis nga kii boo ko jëlee, maanaam boo ci jëlee lu mat 6 paquets, da nga yëg ci sa yaram loo xam ne yëgoo ko woon fenn. Te ragaluma it nit ki di ko def, dem ñu koy contrôler ci médecin bi. Cheikh, feebar lu mu doy waar doy waar doy waar mën na koo faj.
Macha Allah.
Gis nga xataa ba ci góor ñi nga xam ne dañoo dem ba am li ñuy wax infection boo xam ne dafa àgg ci ñimeetuñoo sëy ak jigéen. Ñii bu ñu sawee di génn ndox, bu ñuy sawee di tuur deret, ñii bu ñu sawee di génn dëtt, ñii dañuy toog man mi di tox. Dama koy faj.
Tarkalla.
Ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, loolu leer na.
Kon bu dee côté rhumatisme moom, lii lañ leen ci indil.
Mu ngoog.
Waaye nag ponkal mi nga tudd léegi, nga xam ne nit ñi dañ koo bàyyi xel lool, mooy hémorroïde. Hémorroïde moom dama cee teg loxo.
Macha Dafa leer.
Te duma ko teggi. Li ma ci tege loxo mooy, hémorroïde dafay def ballonnement ci biiru nit ki. Muy gurur gurur ba bu toogee nit yaakaar ne day ngelawal.
Waaw, da koy def kersa sax.
Da koy def ba nga xam ne nit ki day dem ba du xiif. Am ñoo xam dañ naan la 2 jours du ma dem toilette, ñii ne la 3 jours, ñii ne la su may dem toilette toq laay génne, li ci des ngelaw lay doon. Ñii day dem ba seen hémorroïde bi mooy li baat li tax ñu wax hémorroïde mooy cër bi moo tudd noonu. Waaye butit boobu day mel ne luy génnaale. Yooyu yëpp dañ koy saafara ci kàttanu Yàlla. Bu dee bii lañ la jox nag nga koy naan, maanaam bi ci biir bi lay dindi. Am na nag benn pommade bu ma ci liggéey boo xam ne képp koo xam ne sa hémorroïde day génn ci suuf, bu ma la ko joxee boo ko ci diwee, maanaam da koy nettoyer ba mu set, waaye da koy delloowaat, te bu delloo du génnaat.
Est-ce que
Kon kooku tamit Yàlla defal nañu ci tawféexi ñu di ko faj.
Macha Allah.
Garab gi tamit bu ñu la koy jox, maanaam da ngay lekk, da ngay nelaw.
Da lay lekkloo baado.
Da lay lekkloo, da lay nelawloo.
Ah, loolu de taw.
Waxuma nag ngay nelaw foo toll di gàkkantu, déedéet. Maanaam da ngay nelaw. Jox ma biteel bi ci sa.
Acca, jox ko biteel bi.
Du publicité wu ma nag. Gis nga lii, garabu hémorroïde la. Pour ma wax rek ne lu leer la. Gis nga ni mel nii. Bismillah.
Leer na de.
Xam nga damay bañ ñu ne naan.
Lii Wóor na de, naan nga ko de.
Mën naa ko naan ba mu jeex.
Mu ngoog.
Góor kii bii ni ma ko liggéey, dalay dimbali ci hémorroïde bi. Waaye nag day filtré waale deret ji ba nga xam ne maanaam bu la fekkoon ci 1 2 3, ci 4 5 nga jëm. Loolu nag gars yi dinañ ko code La, dinañ ko décoder.
Loolu ay olof la. Kon dégg ngeen fa mu daane la, loolu code la da ko di ngeen xam ni ngeen koy jàngate. Acca, ma jàll ci beneen ponk yaatal ba léegi. Dañuy waxtaan rek, lépp ci xam-xam lañ koy wér. Kuy sawlal.
Waaw, sawlal nag dafa bokk ci jàngoro yi nga xam ne, sëñ Cheikh, xam nga ne sawlal nga toj dëkk bi. Sawlal tas nay sëy.
Hey, ci Yàlla musal.
Sawlal tax na nit ak doomam tàqalikoo. Sawlal tax na góor amatul baat ci këram. Barki alxuraanu karim, lu leer.
Feebar bu doy waar.
Sawlal. Waaw. Xam nga gone gi sawlal bu xëyee dañ koy dóor. Mag muy sawlal nag moo metti.
Metti na.
Ndax da ngay gis boroom kër goo xam ne day xembli. Xembli, xam nga baatu xembli. Gone day saw, mag day xembli. Xembli bu xembalee nag ba mu tooy xepp, jabar ji ba amee sutura bu balaa nit ñee yeewu mu defar lépp. Waaw, imaginer nga am sax njaboot ñu dugg sa néeg. Néeg bi di xeeñ am saw. Xam nga xeeñu am saw dafa xeeñ.
Doy na.
Te ñemewuñu wax ki koy def.
Metti na.
Kooku nag solution lañ ci ut.
Ñëwal.
Am nañ ko ci alxuraan. Am nañ ko ci reen. Am nañ ko ci sunguf. Wet gu nekk, wet goo ñu fëgg, am nañ ko fa.
Tarkal la.
Kii nag boo ko jëlee, di ko naan matin, midi, soir, waaye nag matin soir bi 18 heures nga koy naan.
À partir de 18 heures nga ko jël.
Ci kàttanu Yàlla laa wax. Di nga bàyyi loola ka koy def. Gone dina ko jël, mag dina ko jël. Mag mi ko soxla te bëgg mu doon sutura, du jaar ci kenn, man lay woo ci 77 577 26 42.
Waxaat ko mu ngoog.
77 577 26 42. Bu ma woowee ne ma sëñ Abdou dama am jàngoroy tuur ndox. Ma ne ko jàngoro ji nangam mi sese ngay jël. Temps la. Fu mu mën a nekk ci àdduna bi dinañ ko ko jox.
Lu leer.
Li wér te wóor mooy gars yi mënuñoo jeexal quantité bi ma ci am.
Mu ko.
Waaye nag li wér te wóor mooy kuñ ci tàqali ko tamit da nga koy bàyyi. Sawlal nag sëñ Cheikh am na benn secret bu ci nekk.
Waaw, mu di.
Sawlal rab da ciy dugg léeg-léeg di ko def loo nit. Nit day tëdd ci néegam di nelaw, jóg na taxaw soli dàllam waaxu ba ci dus ba saw ba pare. Buy saw bi mu di pare rek, musique gi gis na mu ngi ci kaw lalam. Kon sawlal moo tax sëriñ si koy faj pour ñu réussir ko il faut ngay dàqaale wàllu rab ak seytaane.
Mu bokk.
Moo tax sawlal moom dañ koo xam bu baax a baax te di ko faj.
Mu ko cey xam-xam. Acca, loolu moo leer, gis ngeen fa mu daaneele ci ñi nga xam ne am nañu feebar boobu noonu. Fexeel nga jëflanteeg moom, yow mi nga xam ne dal na la to mënoo koo dis ñenn ñi. Woo ko ci numéro am rek nga mu jël la ci suuf jàppalante defal la ndimbal. Acca, damay ñëw ci néew kàttan di ngóora bii nag benn la fi de. Ana sembe sembe bi gaa ngi koy laajte de ak puissance naturelle bi.
Sembe sembe bi moom, li ma la wax, xam nga gars yi fu ne la ñuy jëlee ay baat. Baat bi li muy tekki moom la ma olof yi di laaj. Mooy góor gu dëgër, maanaam góor dëgg. Mooy sembe sembe dëgg. Sembe sembe, sëñ Cheikh, kii ak tojam ni ko gars yi yaakaar ne noonu lay toje ak na muy defee sax daa bokkul. Nit ñi dañoo yaakaar ne da nga koy jël naan ko léegi mu sotti léegi. Déedéet. Kii bala ngaa xam doole ji ko Yàlla li ci nekk, nga naan ko semaine wala nga naan ci ñaari sachet, ñetti sachet, maanaam da nga yëg loo xam ne wallahi Soxna si ci boppam dina la laaj ne la lan la.
Daaw ko yëg. Lan la lu xew?
Xam nga li nee naa la mag mu laluy jooy moo xam la muy jooy.
Lu wër.
Te nit bu demee ba ne la ràññee naa ker ci biir lëndëm, bëccëg ga fa la ko fekk. Mu xam fi ker garab gi nekkoon.
Ndax yu leer.
Waaye dama ne kii, képp ku ko bokk laa def ko ci sab saag nii, jëm ak moom sa kër.
Doo rus.
Bu soobee Yàlla doo rus de.
Mu ko
Dégg gu ma nag ku ma ne awma ci ndam. Ñi ko yor ñëpp am nañ ci ndam. Dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Muy sembe sembe. Sembe sembe mii nag dama ko wutal doomu ndey.
Ah, ñëwal.
Muy puissance naturelle Puissance naturelle bii nag, na ko gaa yi bàyyi xel bu baax a baax.
bi. Mu ko
Xamul tax ñu war ko bàyyi xel.
Waaw, lan la lu xew?
Xam nga sembe sembe pour góor ñi la, mais puissance naturelle góor da koy jël, jigéen da koy jël.
Ah kay.
Waaw, jigéen day ñàkk doole ci sëy ba bu sëyee tuuti doyal. Kii nag da koy may mu am envie sëy moom ku jigéen ki, da koy may dooley sëy, boole ci day yokk wallax njaani ku góor ki, day yokk wallax njaani ku jigéen ki. Loolu ñaar yu yokk buñ dajee fu ñu lu muy jur doom lay indi.
Loo ci wut du doy.
Kon bii Mooy puissance naturelle bii.
fàggu lu bëri.
Dafa doon loo xam ne wallaahi damay bañ bu munta daaneel nag sembe sembe. Waaye dama ne ñoom ñaar dinañ raag de.
Léegi mu jeex de, comme que jigéen ñi am nañ ci wàll kay.
Xoolal, kuy wut daal boo wutalee bi sa bopp, wutalal soxna si bii. Boo xëyee def ko sa tee ndekkee ko.
Mu mat sëkk.
Bu ngoonee nga def ko sa café Touba, siyaaree ko sa bopp.
Leer na nañ.
Mu ngi noonu.
Aja, dañu ñëw ci beneen ponk muy ñi nga xam ne dañuy am ay règles douloureux, waaye ñi nga xam ne dañuy am absence règle it, bëgg naa ñooñu nga jàppale leen ndax loolu it tawat la bu metti ci ñoom.
Waaw, ñi nga xam ne dañuy am absence règle, li ci ëpp koo ci gis danaan la rab laay faju ji.
Ci rab.
Sëñ Cheikh, dafa am feebar yoo xam ne lu naturel la, nit ñi dañ ko da leen di dal, da leen war a dal. Xiif lu naturel la, daa war di dal doomu aadama. Suur lu naturel la, daa war di dal doomu aadama. Ree mooy bég, dafa war di dal doomu aadama. Feebar dafa war di dal doomu aadama. Na sëriñ si seen bopp niteel nit ñi. Niteel nit ñi mooy nit ñëw am tawat, ñëw ci yow sëriñ bi, nga gindi ko, xamal ko ne ko lii tawat képp la.
Dalal ko.
Gis nga règle douloureuse, sëriñ sànki naan jigéen sa wujj la def loo xam ne boo sa yëg sa jëkkër doo sa règle dootul normal.
Ndaw jaxase dëkk kër ga.
Dafa am ku tibb sa tànk, daa am ko def dara ci sam saw.
Déggal li.
Loolu feebar la boo xam ne feebar bu naturel la muy dal jigéen. Lu tax góor mooy soppis? Parce que góor la war a dal. Lu tax prostate góor moo koy amee? Parce que góor la war a dal. Kon Règle bu tardé, li tax jigéen war koo am mooy jigéen mooy gis règle.
ko noonu.
Léegi nag jigéen ji bu ko amee, toog 6 mois gisul règle, dana jaaxle, dem ci sëriñ mu ne ko dañ laa liggéey. Loolu du dëgg. Nañ uti solution. Solution bi mu ngi nii.
Mu ngi nii.
Bii nag dañ koo am ci Alxuraan moom tamit. Boo xam ne buñ ko liggéeyee nit ki, bu ko naanee règle bi bu taxawoon day ñëw. Gis nga bii fi mu ne nii, absence règle bii, bu fekkee nit ki règle am dafa absent, bu ko naanee day ñëw. Su deret ji ëppee, su ko naanee mu wàññi ko.
Macha Allah.
Kon loolu lu wér la. Waaye ci biir loolu nag, dafa am ñoo xam ne seen règle moom absenté wul. Weer bu ne ñu ngi koy gis normal. Waaye lenn problème bi mooy bu ñu koy gis, yaakaar ne dañ leen war a yóbbu hôpital, opérer leen. Ordonnance bu ne ñu jënd ko, piqûre bu ne ñu jël ko. Solution am na ci. Cheikh Abdou ñëw na ci. Ni ma ci ñëwee mooy, gis nga Ridwaan bii ma ci liggéey nii. Bii pour règle douloureuse la. Jigéen ji koy jël, amul 4 fan, amul 5 fan. Saa bu ko jëlee mu arrêté ci saa sa métit woowa. Gis deret normal. Ci biir gis deret boobu, da nga gis koo xam ne day ànd ak perte blanche. Bi émission bi passé présenté woon naa la fi ab benn butéel bu café bu ndaw. Gis nga loolu. Jigéen ji nga xam ne dafay am règle douloureuse, di am perte blanche, bu ko utiliser bi utiliser bee, ñaari jàngoro yi bu dajee ci moom, bu yemoon moo xam ne wér na.
Tarkal la.
Te nag jigéen ji nga xam ne day am règle bu absent, kooku pour mu am doom problème bu rëy la. Ndax jigéen ñaari il faut mu gis règle am ba noppi doo ko mën a am doom.
Lu wér.
Jigéen ji am règle douloureuse tamit, bu ci ëmbee ci métit woowu, ñaare mit ëmb bi ba keroog muy pare métit lay continuer. Kon yooyu yëpp nit ñi dañ ko war a régler ci solution faj, te bañ ko dugal ci cadre liggéey ak jinne ak seytaane. Jinne sonn na, seytaane sonn na. Foofu laa ci mën a yem.
Mu ngoog. Acca, foofu laa ci mën a yem, waaye dinaa ñëw yaatal rab ci boppam. Su doon leneen lan dina xam naa dina doy waar de. Li ko
Non, rab moom bu wàccoon Sénégal, sëriñ ci lay njëkk a xeexal.
Mu ngoog dikkal.
Yàlla xam na ko, man moom damay làqatu, du ma xeex ak moom.
Ñëwal, ndax lan?
Waa rab, gars yi dañ ciy werante, nee naa leen rab mooy jinne, nañuy wax jinne. Rab mu ngi mel ne nga ne nit ne insaan, benn képp la. Boo nee insaan mooy nit, boo nee rab mooy jinne. Jinne moomu nag, ñun tooñu ñu leen de, ñoom tooñu ñu laa bëgg a wax, astafurlaa, ñoom tëbuñu tëb tooñ ñu de. Ñun ñoo leen njëkk a tooñ.
Ni ngeen leen di tudd bëri na moom.
Déedéet.
Moo def
waxee ma foofu ba tey sax. Tooñ gi may waxee mooy, ñun dañoo dëkk li ñu moom, dëkkee ñoom li ñu moom. Sëñ Cheikh, dama am benn kilifa bu mag ci réew mi. Mu gagné marché bu mag ca Casamance. War a dagg ay garab. Nee na bu ñu xëyee dagg garab yi ba ngoon jot, bu ñu ñibbee garab yi taxawaat. Ñu buub bagage yëpp ñibbi si Sénégal. Ñibbi si Dakar. Beneen bi ca centre Afrique la ko amaat. Nee na ma dugg ci forêt bi fekk ba dafa am tali bu war a jaar foofu. Nee na ma sëñ Abdou, bu ñu daggee ba ngoon jot, dagg garab muy génne deret. Nee na foofu la ko gisee moom. Ndax xam nga ne li gën a yéeme ci àdduna mooy nit ki ba Sénégal li ñu sonal mooy lu mu tegul bëtam ne du dëgg. Te wallahi asim, gis nga gaa yi nekk ci sànce yi. Léeg-léeg ñu nettali loo xam ne da nga ne déedéet.
Lu wér.
Damaa dem Ross Béthio, gaa yi di yokku dex gi. Benn waaye nekk ci bil bi ba mu yàgg mu génn bil bi. Futti mbubbam rek samp xelam. Waaw, léegi dama leen laaj moom lu koy daw la.
La mu gis du ko wax de.
Kon nit ki li mu gis bay daw moo ko xam. Beneen ba ca des tamit, léeg-léeg ñuy jaawatle feebaru seytaane ak feebaru rab, maanaam feebaru jinne. Seytaane mooy iblis. Jinne nag ni doomu aadama yi amee la am, ñu am ay catégorie, am ay ngir, ay ngir. Léegi nag bu ko defee nag moom rab moomu, dama ne man li ma ci xam ci Alxuraan, koo ci faj tem fay ma lu ma jaral laa wax.
Pour mu leer.
Dama lay jox loo xam ne da ngay sangu 19 jours. 19 jours yi buy mat, balaa moo mat di nga gént moom mi nga xam ne mooy rab wi la topp. Mu ne la bàyyi ma, bàyyi naa la, mbaa mu tëdd dee, ñu koy jullee nii nga koy gis. Du gént gu ma lay kereel, du dara, yaa ma koy nettali.
Ci xam-xam mu wóor de.
Alxuraan képp la.
Tarkal la.
Moo tax doomu aadama bi bu gëstoo day xam. Ginnaaw loolu it, am na ci mala yi fii, ci mala yoo xam ne ay mbaam ak yooyu. Am na looy jël ci ñoom fi ne bu ko nit ki sangoo rab bàyyi ko.
Boobu ko doo ko maye.
Fi mu ne bu ñu duggoon ci salmaani yu gi da nga ne déedéet.
Mu ngoog.
Maanaam ci xam-xam bu ñuul boobu noonu laa ko tuddee.
Spécial.
Loolu buñ ci duggoon, dama la ci wax loo xam ne da nga ne déedéet, lii naka la mën a nekkee, te lu ñàkk solo lay doon. Kon doomu aadama bu nekk mën nay jariñ boppam di jariñ moroomam. Foofu sëñ Cheikh ci baaxe googu nga wax rek.
Waaw.
Gis nga fi mu ne nii, xuloo yi ilayya, képp koo xam ne bind nga ko, nga ràbbale ko falaxeeg naasi. Boo paree nga bind ayatul kursi yu. Boo yegsee ba ci walaa yaxudu xifsahuma, walaa yaxudu xifsahuma, walaa yaxudu xifsahuma, nga baamtu ko 70 fois, àggale ko. Gis nga loolu suñu Cheikh, booy tàngal ndox di ko naan, di ko sangoo ci ndox mu tàng. Waxuma la rab, mais sa yaram bi day wax xat.
Kenn du la laal.
Ku la jonju laa wax de, nit bu la jéppalikoo sax balaa ngoon mu am tolof tolof.
Am na reen nag yu muy àndal bu la neexee. Boo bëggee mu dansé.
Kon mu bokk.
Boo ko boolee li ñuy wax sufuful usul.
Xaw ma lool.
Mooy nduxum.
Cey.
Wala nga boole ko reenu kàdd. Bi ci des du ma ko wax ndax day reye.
Mu ngoog, dala gaa yi jël ci suuf.
Léegi bu ñu ma jëlee du ma leen ko wax. Buy reyee kay du ma ko wax.
Mu ngoog. Acca, damay jàll ci beneen ponk laata may ñëw ci xew-xew jamono, mu di mbiram papier. Nga xam ne kayit yi moom, mbokk Modou Modou see boo nga jàppale leen, waaye ñi ci biir réew mi di koy sàkku saa su nekk it jàppale leen ci.
Waaw, bu fekkee wàllu kayit moom, la ca jiitu mooy gis nga sénégalais ñun da ca am ñoo xam ne dañoo dof nag. Nañ waxtaan wax dëgg ca la. Man daa am ku ñëw fii ne ma damaa bëgg a tukki, ñaanal ma. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko am nga passeport? Mu ne amaguma passeport.
Dañoo neex de.
Ma ne ko am nga compte banque? Mu ne amaguma. Ma ne ko waaw, léegi yow fooy jaar? Ci avion nga bëgg a jaar yow, te yii yëpp utagoo ko, kon pare goo pour tukki. Ma ne ko da nga dem uti yee ba noppi doo ko ñëw ñu ñaanal. Ku dof nag boo ñëwee ci sëriñ ne ko damaa bëgg a tukki, bëgg nga ñaanal ma ndax ma am visa nangam nangam, yow amagoo passeport, amagoo yooyu yëpp, mais sëriñ bi na la niteel, na la demal uti lii, uti lii, uti lii. Dafa am, gis nga loolu da nga ko war a wut ba daje ba am sa rendez-vous, ne sëriñ bi dama bëgg nga ñaanal ma, mu ñaanal la.
Leer.
Ngir Yàlla rus ko moom ca ñaan ga mu koy ñaan ci turam mu sell wa ngir may la. Su fekkee nit ku nekk ci barab la di liggéey, ñu xatal la nga bëgg contrat, kooku it am na ñaan yoo xam ne soo ko jëlee boole ko turu borom kilifa ngay jël, sangoo ko 7 fan, ñu wirdal la ko normal ci kàttanu suñ borom, bu ñuy jël dees na la jël.
Macha Allah.
Ndax it nit ñi faaw ñuy wax ak ñoom waxi nit. Tubaab yi daa am waxtu yu ñuy jël, am waxtu yu ñuy mayee kayit. Boo ñëwee nag ci waxtu bu kenn mayut kayit, ku lay may kayit?
Dee doy waar de.
Gën a ñaanlu naa ba sonn, fekk yaa ñaanlu ci waxtu nga war a ñaanloo. Mu ngi mel ne examen yi ñuy def. Ñun ñi mënuñoo nekk ci jamono bu ñuy jàng école ubbi ñuy jàng, nga ne damay dem ñaani ndax damaa war a examen. Ku lay koy defandal examen bi?
Du sotti.
Kon ni sëriñ si nañ nite, mais nit ñi ñaan lu tamit nañu xam li ñuy ñaan mooy lan. Këyit nag suñ borom defal nañu ci tawféexi, ñu xam ci loo xam ne ci Alxuraan wax dëgg Yàlla ñi ci mas a ñaanal. Bu dee 1000 la, mën naa am ci ñu amut de, du ma ne ñëpp am, waaye la ëpp ci ñoom de am nañ.
Macha Allah.
Loolu sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Waaye képp kuñ ko siqalit dañ lay wax nit ba nga xam ne kii may waxal nit la, koo xam ne li may wax dugg na ci sama bopp bi. Ndax man damay bañ a wax wax joo xam ne dañ naan lii yaa ko waxoon wala lee yaa ko waxoon.
Tarkal.
Dafa am ku ma woo ne ma waa damaa bëgg nga faj ma ci wàllu ngóora. Ma ne ko sëñ Cheikh, mu ne ma sëñ Abdou Gningue, damaa bëgg sembe sembe bii nga wax ma ñaata laa ci naan wér. Ma ne ko damaa xam ñaata tànga toog yomb wala ñaata tànga toog tëli.
Direct.
Loolu mooy dëgg.
Waaw.
Ma ne ko da ngay naan ba wér rek. Boo wéree yow di nga xam ne wér nga.
Lu wér.
Ndax man boo wéree du ma xam ne wér nga, ndax du ma fekkee booy xeex.
Mu bokk.
Ku fekkee wut fa xeex nag nu mu la mën a àtte.
Lu leer nga wax.
Mu ngi noonu.
Am na solo. Acca, kooku mooy Cheikh Abdou Gningue borom Ridwan. Jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leeral yi, waaye jërëjëf ni nga xam ne moom noonu ngay accueillir say client ba di leen di wax dëgg gi. Loolu moom kontaan naa ci bu baax a baax. Acca, xew-xew bi am ci réew mi, bi am ci dëkk bi ba ak léegi ñu ngi koy waxtaane, di seen mbokku sëriñ. Noo jàngatee li dal Sëriñ Modou Lo Ngabou?
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Moom sëñ Modou Lo de, nit ku nekk da ngay seere li nga xam ci moom. Lii ma ci bëgg a wax nag, waxuma ngir li ma doon murit de, sama aqulaayi taalaa laay waxit. Waxuma it ngir li ma dëkk Touba, waxuma it ngir défendre ko, waaye damay dellu si tuuti rek ci bépp doomu aadama bu nekk booy góorgóorlu ci sa digganteeg Yàlla. Ba saytaane téq la nga toog, war ngaa takkaat sa ndigg, jojj ku waat, jóg, xam ne yaa ngi woon ci aw yoon. Ndax kuy dox mooy daanu, ku toog du daanu. Ñaareel ba ca des, jàng naa ci jàngat mu doy. Gis nga doomu aadama bi, saa bu la nit ñi dëgmalee ne la yow a war ngaa daw, te xam ne nit ñi bu ñu la nee yow a yow ba ut si la, ñooy xëy na la fi yàllax bala. La ma ci metti rek lenn la.
Mu di?
Mooy nit boo jubee, honnête, dem ba am osé di génne ay preuve di wane ne lii la wax, ana kim doon waxal? Nañ teg foofu suñ baaraam. Ba ca des, 70, ñi ne 75 message, ñi ne 60 message, Yàlla moo xam ñaata message la. Xanaa doo ma ne 100 message sëñ Modou Lo kese wax. Ki muy waxal kana?
Waaw, lu ma tax xam.
Dama la wax benn secret nga xam ko. Fiiraangeeg doomi soxna laa la bëgg a xamal.
Dégguma de.
Fiiraangeeg doomi soxna da cee am ci histoire bii. Te billaahi bis buñ demoon tey ba lépp mureeku, Yàlla muri kiiraay yi, nga xam ne fiiraangeeg doomi soxna dugg na ci biir.
Waxal muy leer.
Sëñ Modou Lo, baayam ku mën a jaamu Yàlla la. Te bi baayam génnee àdduna, am na ñu fa nekk ñu ko mag fuuf.
Waaye ku ñeme jaamu Yàlla la. Jaamu Yàllaam googee nag faw saytaane di ko fiir, te saytaane fiir gi gën a rëy jigéen la.
Waaw. Jigéen a xaas de moom kenn mënu cee mucc.
Sëñ Cheikh.
Lu yàqu ñoo ko yàq.
Am na loo xam ne su ma ko waxoon, dootoo def émission.
Waaye kon bu ko ëpp na.
Barki Seydunaa Muhammad, ci réew mii la xewe. Su ma ko waxoon dootoo def émission.
Ay kon dëkk baa ngi toj.
Man dootuma def émission ndax dañ may rey.
Nde dëkk baa ngi toj.
Kër yu mag la xewe. Kilifa yu mag.
Lu gën a pire.
Sëñ Cheikh, rey nañ fi kilifa yoo xam ne ci jabar jàmbur lañ leen reyee. Réew mi li fi Yàlla suturaal nit.
Xoo jàmm de.
Sëñ Cheikh, gis nga gaa yi nga dégg ñu dàq coow sëñ Modou Lo. Ku ci mën a teg loxoom waat ne mësta mooy Yàlla amul.
La ilaha illallah.
Kenn ku nekk na nga wéet ak sa bopp, xool yow tooñ gi nga tooñ Yàlla mooy sa waxi bopp, nga tuwal ko Yàlla. Sëñ Cheikh.
Cheikh bi xoolaat.
Waa ji néewuñu daa njaaloog moom de, dañu ne wax ju ñaaw la ko wax. Man dégg naa wax ji ñu wax ne moom la ko wax, dégg naa ko it, dégg naa baat bi. Nuru na ma baatam it, jàpp naa ne baatam la. Waaye loolu digganteem ak boroomam la. Ci biir wax ja na ma gëmee ne wax ji moom la. Laa gëmee ci biir wax ja la mu leen wax ne leen billaahi la si laa ilaha illa huwa. Ñu ne ah, mu ne leen musuma mooy Yàlla ci lu musuma tëdd ak jigéen ju du sama jabar. Ana góor gu ñemee wax loolu ci penc mi?
Ñi ko daan topp duñ ko gëmatut. Loo ko bëgg a wax?
Man li ma gëm laay wax. Keroog ñi ñëwoon ne dañuy xàcc, yow man lañ tooñ sama jabar, lu may jóg di weli bànne, man kay naa dem ànd ak sama jabar ñëw ne ko sëñ bi lii nga wax sama jabar noo ko mane? Bu dee Yàllaa tax ñu àndoon, bu boobaa keroog bu dee dañuy bàyyante te Yàlla tax, nga xam ma xam ma bàyyi nga bàyyi, gars yi duñ la laaj lu tax ma bàyyi duñ. Xam nga sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum lu tax ma bëgg ko, dafa mas di nettali benn waay bu fase jabaram. Ñu laaj ko laaj lu ngeen jote, mu ne du ko wax. Ñu wax mu ne leen ba ma ko yoree sama jabara, mais bi ma ko fasee doonut sama jabar, jigéenu jàmbur la, du ma ko yàq. Kon sutura anamu.
Ndeysaan.
Kenn ku nekk ngi wax. Waaye nag dama lay xamal leen nga xam ko. Fakastal gii du sëñ Modou Lo Ngabou rek lañ ko mas a def. Cheikh Béthio bari nañu ko bañoon laa wax. Te mbooloo mi ko toppan nañ ko bañee.
Waaw, lu wér.
Sëñ Modou Lo ci biir wax ji ngay dégg ñu naan taalibey jàmbur la doon nungu. Waaw, mu ngi nii daan nungu taalibey jàmbur.
Waaw, loolu de am na leneen.
Ñu ko daan nuróoleeg sëñ Touba. Daa jaamu Yàlla moo tax ñu ko koy nuróoleel. Sëñ Modou Lo la sant, sëñ Touba Mbàkke la sant. Sëñ Touba lu tax ñu koy jaawaleeg Rasulilaay naan moom la di ko wax. Am na ñu àgg osé ba naan Yàlla la. Gis nga fii dëkk bi li ñu ci war a wax nañ bu ñu rey.
Mu ko
Sëñ Modou Lo dafa juum. Digganteem ak boroomam la, Yàllaay baale. Yoonu kenn nekku ci.
Waaw.
La mu def digganteem ak Yàlla la. Barki alxuraanu karim bu miir yi mën a na nettali. Wala suñ làmmiñ yeneen yi mën a wax.
Baa nu musiba dina am.
Bàyyi na gaa yi, bàyyi li ñuy def waay. Ñi fi mooy Yàlla bari nañ, bu ñu kenn rey. Barki Alxuraan sëriñ su bari bañ tëdd ak seen dabo de taalibi du tey. Dañ koy yeb rek. Moom waxuñu daa tëdd ak moom de, wax ju ñaaw lañ dégg.
Sax bi yaa ngi wax lu doy war.
Nañu bàyyi caaxaan yii. Ñi ko war a soutenir nañ ko soutenir. Ñi ko war a jege nañ ko jege. Ñi ànd nag moom te Yàlla tax, bu dee Yàlla ñu xool, nañ xool ci moom Yàlla. Lu baax la leen doon wax. Naa leen jaarale ci lii. Moom nag fa mu jaar moo fa jaar, mais la mu jaar la mu daan wax daal lu baax la leen doon digal.
Lu wér. Mu goog kon, mu goog doy na waar, mu goog de doy na waar, waaye dégg ngeen fi Seex bi daanele mu di kàddu yu am solo. Aca fa may jeexale mënta ñàkk mu di politique Sénégal ak ni muy doxee, rawatina élection yi nga xam ne dëgg mën nañ ko.
Politique Sénégal de baaxul. Politique Sénégal mooy ki jiite yor. Man daal li ma la mën a wax mooy man la ma fekk sax xaw Senghor xaw ma ca moom dara. Waaye Abdou Diouf moom la ma ca xam. Lam daan def la Ablaye Wade def. Macky Sall ba mu def ñëwee def lu gis yées loolu.
Macky lu mu def?
Kii Abdou Diouf ba mu ñëwee sëfum ñay la yor. Li lang-lang ak moom ba daanoo ak moom. Ablaye Wade ñëw sëfub gileem. Kii ñëw yor sëfu mbaam. Dañuy dóor ba ñuy bëgg a dee dong dem baa dee rek. Nañ waxante dëgg, xam nga ne fekk ay nit ñu toog nga ne leen ay terroriste ngeen wala ay nangam, rey leen ci zéro mu jut fenn.
Doy na waar.
Barki yonent Yàlla Muhammad, bu ñu leen muri leen yomal xiyaam, ñoom ñi ñëpp di def dinañ bàyyi li ñuy def. Ak ñoo xam ñàkk xam Yàlla. Gis nga ñii nga xam ne ñoo nekk ci police bi ak gendarmerie bi, ku ci am xarit boo xam ne xam na dara ci Yàlla, bu wéeteeg yow wax la kan mooy Yàlla ak Yàlla ni muy bàyyee xel ci ñoom li ñuy def.
Bés bañ ci am na de.
Barki Seydou, man xarit yi ma ci am yëpp ñuy toog joxtaan, ku ma ci toogal dama naan la bul toroxal nit. Doomu adama Yàlla da koo fonk.
Am solo.
Ba suñ borom buñ ko doon melal melaw nit lañ koy wax. Yaddillahi fawqa aydi, maanaam yet yo loxo Yàlla. Kon lu ñu ne am na loxo rek dañ ko nuróoleeg doomu adama.
Est-ce que
mu seet ki mu gën a fonk muy yonent bi salaa salaam, mu bind ko comme suñu bindin. Nan la nit mën a jàppe moroom mu nitam di ko toroxal?
Metti na.
Gis nga li lay xamal ne ñun suñu état yi yëguñu sax ne ñun li xew. Est-ce que xam nga ne ci tabaski gi am na sénégalais yu jàpp Tunisie di leen tabaase ay cour ay yat di leen dóor ci aéroport bi ci lan avion bee tardé. Mais nit bu tardé xanaa di nga ko recevoir fu baax, jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Ñuy kaas seeni droit, dañ leen a dóor ba ñuy bëgg a dee.
Dégg nga consulat bu ñu woo wala bu ñu bu def explication? Kenn waxu ci.
Metti na.
Kon nag bu ñuy duma fii, nañu xam ne kenn du ci wax. Man nag li ma la bëgg a xamal mooy.
Waaw.
Xam nga yëfi naafiq.
La bëgg a wax foofu.
Yëfi naafiq mooy am ci suñu élection yi.
Yii nii.
Waaye gis nga ki Yàlla war a fal moom.
Pare na.
Mais fi ensemble bee.
Pare na.
Munuñ ci dara. Li ñuy bañ dana am. Mooy réew mi nañ ko jëlal suñu bopp. Te waa réew mi nag kenn mënu leen a dimbali. Yow nit nan lay ñëwee ne la kaay woteel ma, ma jox la 20 000 francs. Nga woteel ko 20 000 francs. Yow 20 000 francs mooy lan? Daa man dépense bu 3 fan.
Doy na waar de.
Léegi yow nga war a souffrir laat 5 ans. Man li ma gën a naqari mooy ña dekkoon ensemble dina la mënuñoo liir kii ñëwaat di laajaat.
Di laa.
Man li ma la bëgg a xamal mooy gis nga man bu doon man la. Képp ku ma sa nekk député laa ci Sénégal gii, doo nekk député. Ci parti pouvoir bi nag laa wax. Yow imagineel ku ñëw ne man kooku sax tur bi sax bëgguma ko tudd ndax sant wa. Sant wam sant nuróo leeg man sax moo tax man bëgguma ko tudd. Mu ne man loi bi ñu fi indi du ma xool baax nag baaxul. Wii daal laay wote. Maanaam man mbaam laa xàmmee moom ñax, xàmmee may neefare. Mbaam dong laa gis buy lekk am ñax ba dem neefare wëlbati ko lekk ko.
Doy na waar mu ngoog.
Mooy loolu di. Kon nag man damaa jàpp ne dëgg-dëgg la leen Mamadou doon si wax mooy dëgg. Xaw ma nan sekk nu tur réer na ma ne ko bu ñu la andilee loi fii bu la ko Abdou Diouf andilee na nga xool la ngay wax ëllëg sa diggante ak sa borom. Defe naa loolu bu ñu ko indi woon jàmm dina am.
Jar di saytu.
Waaye li ma la bëgg a xamal mooy dañ indi woon nañ fi loi boo xam ne ne leen dañoo bëgg mbirum góor jigéen ñu def ci nii ak nii ak nee, gaa yi gàntal ñu. Barke yonent bi bu ñu leen joxaatee ensemble bi ma ne la maa la wax man ne danañ wote mbirum góor jigéen normalement te kenn du ci man dara.
Xoo jàmm de, kon nañ xool neneen nuñ def mu ngoog, nañ xool neneen ñu def ma bala nga tàggatoo.
Li may tàggatoo daal moom mooy di ñaanal réew mi jàmm. Di ñaanal ci waa réew mi jàmm. Cheikh Mountakha ñu ko ñaanal mu yàgg fi. Cheikh Babacar Mansour. Sëñ Babacar Sy Mansour mu yàgg fi lool. Xalifa Laayeen yàgg fi lool.
Amin.
Sëñ Maay Cissé.
Amin.
Sëñ Maay Ñas. Yàlla yàggal leen fi ñoom ñëpp.
Amin.
Di ñaanit yal na Yàlla def sutura ci réew mi.
Waaw. Am solo.
Te yal na Yàlla wëlbati xolu doomu aadama yépp ñu bëgg Yàlla te bëgg lu baax. Ba Yàlla gindi ñu ñëpp gis li ñëpp di gisandoo.
Amin.
Ki bon ci réew mi yal nañu ko Yàlla seppil ni ñuy seppeew teeñ ci bopp sànnil ñu ko. Ki gën ci réew mi yal nañu ko Yàlla tànnalal boppam indil ñu ko. Maa ngi koy dagaan Yàlla di ko dagaan ci darajaay Muhammadu Rasulillah, yal nañu ko Yàlla defal. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.